Jàkkaarloo nag Malick Fall, nekkoon candidat Jàmm ak Njëriñ dans le département de Diourbel. Monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal. Nan nga jàngatee li nga xamante ni moo di élection yi?
Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla bu baax, di sant waa Diourbel yëpp, di sant aussi ñi nga xam ne ñoom la àndoon ci coalition bi ci liggéey bi, di ko rafetlu nag bu baax ndax jàll na ci jàmm. En même temps, kii nga xam ne sunu borom wax na bëgg na moom, kii nga xam ne suñu borom def na moom mu falu, Yàlla na ko jig, ndax loolu moo am solo. Kon nag di sant waa Diourbel yépp, bawuñu kenn, ndax def nañ ma maire ñaari yoon, def ma député ñaari yoon. Bu Yàlla defee ñu jël seen choix def ko ci nga xam ni mooy ñi nga xam ñoom ñoo nekk waa Pastef. Kon dama leen di féliciter, di santaat waa Diourbel lool ci li nga xam ni moom def nañu ko. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm tamit waa Diourbel yëpp, di gërëm nag coalition bi nga xam ni moom laa bokkoon. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ñoom la Yàlla def député, Yàlla na Yàlla defal tawféex ba yéene bu ñu am ci Diourbel sunu borom yombal leen ko.
Monsieur le maire, résultat bi mu génnee ba amoo li nga xamante ni moo di mbetteel?
Waaw, bon, ndax man dama ko sóoraale, ndax man su may dem élection chaque fois dama naan man damay sóoraale perte ba pare doog a sóoraale victoire, parce que loolu mooy dëgg. Te dama naan ku gën Yàlla na ko sunu borom jox dëkk bi. Li amoon solo rek mooy man waroon naa mën dem route nationale, foo ma mënoon dem damay bokk jël position bu baax, mais man mosuma ko nangu def, parce que man dama ni nekk naa député ñaari yoon, donc damay ñëw nekk ci département bi. Su fekkee waa Njaaréem doyloo nañ ma, ma egg la liggéey bi, ça va. Su fekkee du fekkee jël nañu keneen nit, ma nangu ko. Kon résultat la ba nga xam ni, disons, du ma ni bett na ma trop, parce que xam naa ne tey jii mënuñu fal président de la République ci avec 54 % à 8 mois ou 9 mois yu mel noonu, ñu bëgg a tourné waat, duñ ko jox majorité. Kon ñun à peu près bettu ñu woon. Waaye man lépp lu ma waxoon mooy liy dëgg. Man samay principe ci lay dox ak sama ngëm-ngëm ak sama dignité. Quels que soient les résultats, sama dignité du dem, sama honneur du dem, samay principe aussi du deñ, parce que man noonu la ma Yàlla bindee. Su ma xasee ànd ak ay nit, bu ñuy ànd ñu ànd di gagné mbaa ñu àndandoo di perte. Dara yàqu ci àdduna. Ñii gagné, ñii ba ñu ne opposition dafa metti woon, tey ñu jox leen pouvoir. Nit ñi tamit nañu accepté nekk ci opposition bi, du tee ñu ànd tabax dëkk bi te duñu yàqal dara, parce que loolu lu am solo ci doomu aadama. Nga am cohérence ci politique, am principe ci politique, dafa baax ci doomu aadama, te loolu laay doxe man.
Fi mu ne nii, assemblée bu bees bi, est-ce que amoo njàkkare ne projet yi nga xamante ni entamé ko ci woon yu bëri tey jii mën nañ fee jaar, maanaam ñu taxaw?
Waaw, mais parce que li am solo mooy bëggoon nañu ko défendre à l'Assemblée nationale, mais ya am naa yaakaar naa ci liggéey ak député yi nga xam ñoom ñoo fi nekk, wax leen programme yi ñu am ak projet yi ñu am, ñoom aussi ñoom ñu continuer mën ko defar à l'Assemblée nationale. Bien entendu aussi, ministre bi fi nekk mooy mon frère Fofana, waxtaan naa ci moom, nee na ma ñun aussi si wàllu boppam lépp lu nga xam ni mairie bi am na ko ci ay programme au niveau national, am na ko ci ay projet au niveau national, nañ ci ànd liggéey ko, parce que tamit loolu moo am solo. Au-delà de la politique, li am solo mooy Diourbel, te mën ñu ko xar ñaar. Kon képp nga xam doomu Njaaréem bu ñu àndee defar Diourbel, waaye ñoom ñoo ci gis seen bopp. Comme na ma ko waxee rek, ñun on est là aussi, même bu fekkee vision politique bokkuñu ko, mais développement Diourbel ñoo ko bokk. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo. Hôtel bi mu ngi fi, programme yi fi nekkoon pour ñu mën a eggale Diourbel ci développement mu ngi fi, te ñoom la fi Yàlla teg. J'ose espérer quand même que ci nañ joxante loxo pour que ñu mën a liggéey développement Diourbel. Loolu moo am solo. Mën nañu bokk tel politique ou tel politique, loolu lépp ab weesu na ci, weesu nañ ko. Waaye li am solo mooy développement Diourbel. Di am yaakaar tamit que ñoom aussi nañ ci liggéey, ñu ànd kook ñoom pour mën a jàppale askan wi.
Monsieur le maire, dafa mel ni benn tànk ba jëm na Pastef wala déggoon naa waa Pastef, loolu lan nga ci tontu?
Non, loolu moom amul, parce que man ni may gisee nii, dama nit ko am principe la, nit ko am lu mu ngëm-ngëm laa, nit ko am lu mel bokk ute naa ak maire yu ñàkk fayda ya nga xam ni ni ñuy doxee man doxuma ko. Man duma jóg di fekk ku Yàlla bind, xalaatuma ko sama àdduna, parce que dama am ay principe. Parce que gis nga nit Yàlla, képp ku bëggut a wàcc doo falu, ku falu rek mooy wàcc. Ñoom ñi tey falu, bisa ngi ñëw dinañu wàcc, keneen yéeg. Képp ku mosul bakkan bu mosul dund du mos dee. Kon ku bañ a dee bul dund, ku bañ a wàcc bul yéeg. Kon ñun bu ñu yéegee wàcc yàquluñ dara, mais du yàqu suñu trajectoire ak suñuy principe pour développement Njaaréem.
Ndax man Njaareem moo ma ñor, Njaareem mooy sama parti, moom laa gëm. Kon bu fekkee ñoom ñëw nañu pour defar Njaareem ci cadre defar bi ak développement, mën ñoo bañ a ànd ñoom ñu développé ak loolu. Mais quant à nag jël ni comme maire yi ngay dégg ñu naan dañuy dem tel Pastef dugg ci yooyu parti, kenn ku ne mën nga nekk ci la nga nekk, yore sa mouvement, yore sa dëkk, te du tey ñu ànd defar. Kon loolu peut-être ay rumeur rek la, mais man mais waa Pastef ak parti politique boo mën a gis Njaareem, ñëpp samay xarit lañu, ñoom ñëpp samay waay lañ, ñii samay mag, ñii seen mag laa, ñii samay rakk lañu, ñoom ñëpp ñun ay benn famille lañu, amuñ benn xàjj ak seen. Kon nag ñoom aussi, même bu la Yàlla joxe nguur, ñu bokk ci bëgg a defar Diourbel, ma en tant que maire je les reçois, ñu ànd tabax dëkk bi, loolu rek la.
Monsieur le maire, jërëjëf. Mais monsieur le maire, est-ce que amoo njàkkare encore que assemblée bu bees bi, bis bu ñu ko sampee rek, li nga xamante ni mooy maire yi des na 2 ans, élection locale?
Mais loolu, je pense bien lu ñu ci def rek amuñ ci problème, parce que ñoom la Yàlla jox nguur, ñoom la Yàlla jox doole. Su fekkee ñoom dañ koy tas soo gannaaw suba, amul benn problème, du dee ñu tas ko. Et puis képp ku Yàlla wóolu, ku Yàlla doy la waat, nga ñëw jël mairie bi. Man la ma waxoon wax naa ko def, j'ai fait ma déclaration depuis ba ma gañe laa ni man lu ma deful 12 ans du ma ko def ci 26 ans. Nit nguur kenn du ko ñett. Ma nekk naa maire deux fois, waa Njaareem fal nañ ma député deux fois, amatuma seen fay. Je pense bien que waxoon naa dès le départ bii mooy sama deuxième et dernier mandat. Kon donc bu fekkee dañ ko tas suba, carte gaa ngoogu ubbi nañ ko, képp ku Yàlla jox ëllëg nga ñëw jël mairie bi, ñun amu ci benn problème.
Jërëjëf mbokk yi, dañ leen indiloon moo nekkoon woo jataay bi nga xamante ni amoon nañ ko ak monsieur le maire Malick Fall.